Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen fii ci daara Jaalibatul Maraaxib Tuuba Luga, ci waxtaan wi ñu tàmbale woon mu jëm ci xasaayid yi, di Annahjul Xawiim ila maarifati xasaayidi Cheikhil Xadim bu Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Ñu yemoon ci dogum ñaareel bi. Kon tey ñu bëgg a waxtaane dogum ñetteel bi. Ñu jëm ci buntub dooley mbindum Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Dooley mbindum Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, buñ ko bëggee xam, dañuy dellu ci mbindam, xool lan la ci wax. Bala ma indi dara nag, danaa xam le ne wajaal wala lu ko nuru ju Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu wax am na ba noppi, ndax moo ne: madda liyal xusna wa madda li zayat, man lii yaquulu haaka qabla maddiyat. Bala ma tàllal sama loxo di ñaan, la ma Yàllay jox ba noppi. Sëriñ Demba Kebe nee na, Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na, li ma wuutaleeg ñu baax ñi ma fi jiitu mooy ñoom dañ daa ñaan sunu Borom mu may leen. Man nag damay may ba noppi ne ma ñaanal li ma la may. Wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Moo tax mu ne: wajal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Na nga def sama mbind mu kawe julli guñ nangu ak koor. Yaa man midaadiya jacalta kadima man maahu qad shahidu min xudama. Yow sama Borom, def nga sama daa mu mel ne dereti ñi dee ci xare. Wajal xurufi mucjizaatin uqirat wa xayra xayraatin la day Koddu xirat. Na nga def sama xaraf yi mu doon ay mucjizaat wala ay mucjiza yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, yoo xam ne daa yéex a ñëw, te doon ay yiw yoo xam ne danga koy nëbbu ba ëllëg. Wallahu taala aalam. Wajal kitaabati ilallahi ahab min kulli qattin wa ilal maa'il ahab. Defal sama mbind mi muy la nga gën a bëgg ci mbind, yaag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Hadiyati ilal jinaani saafiya, kitaabati min kulli daa in shaafiya. Sama mbind bépp jàngoro lay saafara, bu yaram ak bu xol. Wallahu aalam. Haajat qasaidi xuluub al anbiya maa al malaikati inda rabbiya. Samay xasiida day jeqi xoli yonent yi alayhi salaatu wassalaam ak xoli malaaka yi. Haajat qasaidiya qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman. Képp ku nar a texe, sama xasiida yi day yëngal sab xol. Naabat kitaabati an nawaafili wa laysa badri abadan bi aafili. Sama mbind wuutu na mboolem naafile yi, te sama weer du suux. Kitaabati min lawhi rabbi tunxalu, laa yamtari fiiha nabihun yaaqilu. Sama mbind ca lawxul maxfuuz laa koy tuxale. Képp ku am xelam yeewu doo ci werante. Képp ku am xel te yeewu doo ci werante. Qasidati faaqat qasaid alkiram wali taquudu abadan xayral maram. Sama génn qasida moo kawe mboolem qasaidi gaa yu baax ya. Yamini alayha bassu ilmin yaxuudu man yulaadimu qatti lilladi kaana mawduuxa. Warlu naa ci sama loxo ay mbind yoo xam ne ay xam-xam yuy wommate dana ci nekk. Mbind yooyu nag mooy yi jëm ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Warlu naa ay mbind yoo xam ne ku dul ab yonent dana ci gindiku. Su ko defee ku ne ak xeetu gindiku ga yell ci moom.
Walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aateehum taqwaahum. Duuna makaatibin ibaadaatu maa tagarrubi kullal madaaya jamaa. Sama mbind moo féete kaw jaamu Yàlla yépp. Alxaqu min rabbikum, faman shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, wallahu yaqtassu bi raxmatihi man yashaau, wallahu dul fadlil azim. Jubluwaay yi gën a itteel ci xasiiday sëriñ bi bari na, waaye nañ ci xool juróom-ñaar insha Allahu taala. Ba ca njëkk mooy jihaad ak yéeféer yi. Ñaareel ba mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ñetteel ba mooy fàttaliku sunu borom ak tudd ko. Ñeenteel ba mooy sant sunu borom ak gërëm ko. Juróomeel ba mooy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Juróom benneel ba mooy ñaan. Juróom ñaareel ba di jéggalu ak tuub. Bu ñu seetloo danañ xam ne juróom ñaar yi bu ci ne farata la, ndax bu ci ne ndigal la ci sunu borom joxe. Bu dee jihaad moo wax ne: yaa ayyuha alladina aamanu qaatilu alladina yaluunakum min alkuffaari walyajiduu fiikum xilzatan wallahu anna Allaha maa almuttaqin. Xasiiday jihaad yi nag daanaka ñooy xasiiday géej gi. Xasiida yooyu laway ci mbootum qul huwallahu ahad, moo tax mu naan: laqad nazamtu ladaa man sallasu samadan min qul huwallahu maa sharwaahu lam yebini. Way naa ci qul huwa ba ma nekkee fayaafir ya loo xam ne amul moroom. Xasiiday yooyu dañoo mel ne ay jaasi ci yéeféer yi ba tey jii. Nee na sax bu bàyyi wutoon xasiida yooyu bi mu nekkee ci géej gi, yéeféer yépp dañuy xëy faatu ci mbas, waaye nee na jéggal na leen. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi algaafiri, lakin afawtu an jamici nnaasi li wajhi baaqin muhlikin qannaasi. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin wajha rabbi qaasida. Xasida yooyu nag ñu bari ci waa kër sëriñ bi dañ koy tere, xanaa yu néew ci ñoom, lu mel ne wala xadd karram naa ak rum naa shukura ak yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati ak jaalibatul maraaxib. Yooyu sax ci géej gi la, waaye duñu xasiiday jihaad, daanaka ñaan ak sant la ak yu ni mel, nga xam ne bu ko sëriñ bi diglewul itam kenn ci ay doomam digle na ko. Am na ku masalaaj sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi ne ko: asmaau ahlu badrin, xanaa li ñu ciy wax da nga koo déggul ba mollu ko? Mu ne ko: dégg naa lépp te lépp am na, waaye dama bëgg nit ñi ndegeem kenn mënu leen a tee jàng, kuy jàng am mool bu wér. Bu dee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, moo wax ne: sallu alayhi wa sallimu taslima. Bu dee tudd ko ak fàttaliku ko, moo wax ne: fazkuruni azkurukum wazkurullaha kasiran. Bu dee sant Yàlla ak gërëm ko, moo wax ne: washkuru lii wala takfuruni. Bu dee tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, moo wax ne: wa innaka la ala xuluqin azim, azizun alayhi ma anittum, xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Donte waxul ñu tagg ko it, tagg gim koy tagg rek doy na tegtal ne dañ ko war a tagg. Bu dee ñaan, moo wax ne: ad'uuni astajibu lakum. Bu dee jéggalu ak tuub, moo wax ne: wastaghfirullaha inna Allaha xafurun rahim, wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflihun. Kon lii juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci ne farata la ju mënta ñàkk, te Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu boole na leen ci biir xasiidaam yi, te bu ci ne am na ngëneel yu rëy yu ci nekk. Ndax bu dee jihaad, sunu borom nee na: walladina jaahadu fiina Lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuxsinin. Bu dee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, ci la Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxe ne: yaa man yaxuudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra, ak yaa man yuwassilu li di ashrin mi'a bi jaahihi yaa man xamaa an sayyi'a, ak nicma shafiun man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata, ak wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Maanaam ku julli ci moom benn yoon, sunu borom julli ci moom 10 yoon. Ku julli ci moom 10 yoon, sunu borom julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci moom 100 yoon, sunu borom julli ci moom 1000 yoon. Ku julli ci moom 1000 yoon, sunu borom julli ci moom lu bari, faj ay aajoom, tàbbal ko àjjana. Loolu ab xadis la, sëriñ bi way ko. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: man salla alayya fi lyawmi mi'ata marratin qada allahu lahu mi'ata xaajatin, 70 minha fi laaxirati wa 30 fi dunya. Ku julli ci man 100 yoon, sunu borom fajal ko 100 aajo, 70 ci àllaaxira, 30 ci àdduna. Loolu mi ngi ci Tanbihul Gaafilin bu Assamar Xandiyu. Ba tey zikkar, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ci alxadiisul qudsiyu: ida zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa ida zakarani waxdahu zakartuhu waxdi, wa ida zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in axsana minhu wa akram. Sama jaam bu ma dee tudd cim xelam, manit ma koy tudd ci sama bopp. Bu ma tuddee ci wéet, manit ma koy tudd ci wéet. Bu ma tuddee ci mbooloo, manit ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën. Loolu mi ngi ci Tanbihul Gaafilin. Ba tey bu dee sant, Saïd ibnu Jubayri radiyallahu taala anhu nee na kii njëkk a tàbbi àjjana mooy kii sant sunu borom ci mbég ak ci naqar. Bu dee tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam itam, Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ci: fa madhu nabiyi alkarimi alali yakuffu alana walrada walfudux, yusaffi fuaadan araahu al ada wa yajlu sada wazalaama tamuux. Maanaam tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam dana fekk coona ak alkande, di setal xol, di ci dàq ak lëndëm. Bu dee ñaan itam, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: adduaau silaahul muumin, ñaan mooy ngàndaayul ab jullit. Xul maa yacba'u bikum rabbi lawla duaaukum. Bu dee jéggulu ak tuub, nee na: istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Su ko defee boole gi xasiida yi boole yu bari ci liñ xam ci yu baax yu feeñ ak yuñ xamul, sëriñ bi moo ko ñaanoon. Moo ne: lijma jamia ma tafarraqa lada xatti min alxayri wa saffi alqalada. Ba ko ko Yàlla sunu borom mayee la ne: hadayta bi xaqadi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri maa salaati wa bil maddihi. Bari na loo xam ne nag dañ koo war a nëbbu. Maa ngi ñaan ginnaaw bi ma jéggaloo sama borom, képp kuy am murit nga gën a farlu ci wattu mbooti sëriñ bi ci yenn barab yi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: aafatul ilmi annisyaanu wa idaatuhu an tuxaddisa bihi gayra ahlihi. Gàkkub xam-xam mooy fàtte, di ko wax ak ku ko yëloowul mooy sànk ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu yamandi foofu ci xaajub ñetteel bi ci Nahjul Xawi.